Depuis bientôt une semaine, benn information moom mooy daw ci réew mi, wala sax benn buzz moom moo am, mooy Ameth Ndiaye ak mbaam bi. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, ñu toog ak wéyjuru Ameth Ndiaye mi nga xamante moom moo ko yar ci biir kër Ameth Ndiaye ak mbaam mi. Ñoom la ñu seet si, waaye dinañ waxtaan ak ñoom ci actualité yi nga xamante moom moo fi jot a ruus. Balaa boobu dañ koy bàyyi suñu yaay ji mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Maman, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay bu baax, macha Allah. Di nuyu waa Sénégal, di leen baalu àq ñoom ñëpp, di leen baal. Di nuyu askan bi tamit. Di leen jaajëfal yéen it. Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen delloo fay.
Ñu masaw la coono ndax depuis fan yii yëpp am Ameth indil Ameth na dundee tey coow li ci Ameth Ndiaye sa doom.
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, di xam ne lépp yëfi Yàlla la. Lépp tamit ci sunu borom rek la jógee. Sunu borom moo ko namm ci man, moo ko namm ci Ameth Ndiaye. Waaw, ma ci sant Yàlla bu baax nag. Di ñaan Yàlla, Yàlla def lépp sedd guy, lépp nekk jàmm, lépp mujj ci salaam tamit. Ndaxte Yàlla kese moo ëmb lépp. Waaw, Yàlla kese moo ëmb lépp. Waaw.
Vidéo bi déjà noo ko gisee? Ku la envoyé vidéo wala nan nga yëgee ni Ameth dem na ca mbaam ma? Ba Ameth bi muy dem tàggu na la?
Déedéet.
Bi muy dem ca course ba tàggoo?
Déedéet.
Yow da nga xëy rek ñu envoyé la vidéo.
Wallaay.
Nga gisee ko dan boobu?
Ah, tiit naa tuuti ndaxte yëguma ko. Mais tamit comme li ma wax rek, teg lépp ci loxo Yàlla rek. Yàlla dogal loolu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wallaay.
Bi mu dikkee jël ndaare, naka la dikkee ci kër gi?
Yëguma ko. Ñëw na ba am 2 fan jàpp 3 fan, yëguma ko.
Merewul mbaam mi? Ndam li mu doon wax ni moom lay def mbaam mi ak loolu lépp def ko ko. Mais déjà ñu masaw la ndax gis nañ coono gi nga ciy daj ak nangam. Naka nga dundee coow loolu ci dal sa kaw?
Wallaay, waaw, metti na moom, metti na, mais sant Yàlla rek. Sant Yàlla rek. Waaw, man moom damay sant Yàlla rek daal. Ba ma juddoo man ba tey, wax dëgg Yàlla, nii la ma Yàlla bindee.
Ndeysaan.
Nii rek la ma Yàlla bindee. Xaw ma sax ay wax. Mi yii nii sax miinu ma ko.
Dëgg la.
Wallahi wal azim. Lii sax miinu ma ko, xaw ma ko, waaye nag mënoon na bañ a dal ci sama kaw. Mais Yàlla sunu borom bi moo ko namm ci man, mu dal ci sama kaw.
Dëgg la.
Kon damay sant Yàlla rek. Di julli ci Muhammad, di sant samay wéejur. Waaw, di xam ne Yàlla moo ko namm mu dal ci sama kaw rek. Man nangu ko tamit.
Déjà Ameth di gone gu ndaw, li dal ci kaw mu teel a siiwee gone, tiitoo ci moom comme ni ñuy wax?
Waaw, wallaay, waaye nan ko teg ci loxoy Yàlla rek.
Ndeysaan.
Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla sàmmal nu ko. Boole ñu sàmm nu ñun ñëpp ci barke Alxuraan.
Changé wul dara ci dundam?
Déedéet. Changé wul dara ci dundam ndax moom xale kese la, macha Allah, wallahi.
Ñi mu daan àndal lay wéy di àndal, ñi mu daan continuer di dundee day dundee.
Wallahi wal azim. Wallahi, yëgul ni sax mooy Ameth Ndiaye.
Ndeysaan. Moom léegi Ameth Ndiaye lay wuyoo wala turam dëgg lay wuyoo? Ban la ciy wuyoo léegi?
Ah, moom kay boo nekk Ameth Ndiaye muyu, boo nekk ko bay di muyu, ñëpp lay wuyoo.
Déjà ana mbaam mi?
Mbaam mi moom mi ngi fi.
Mbaam mi moom xam yëgul li xew, ndeysaan moom it.
Mbaam mi yëgul li xew, yëgul li xew, wallaay.
Mais ci coow loolu dañ ciy jot ay information yoo xamante ni depuis 2-3 jours ñi ngi daw, ñi ngi naan Ameth Ndiaye Modou Lo recevoir na ko, ndax Modou Lo la tuddee mbaam bi. Ñi ngi naan Ameth Ndiaye Modou Lo yegg si seet si na ko. Coow loolu da nga koy dëggal wala?
Ah, coow loolu maa ngi koy dégg.
Micro bi.
Maa ngi koy dégg. Mais damay ñaan Yàlla mu egsi.
Gisagoo Modou Lo?
Gisaguma ko de. Loo siré ma ca ndaam de, sama mbër moomu.
Ndeysaan.
Macha Allah rabbi, nga xam ne ba ma koy sopp boobu juróo amaguma Ameth Ndiaye, amaguma njaboot gii ma yor. Dama ko bëgg, yàgg ko bëgg, macha Allah. Gisaguma ko nag, taalibe sëñ Babacar Sy boobu. Borom Fandène.
Waaw.
Gisaguma ko de.
Waaw.
Ay sama sëriñ nag, te xam naa dinaa ko gis.
Te moom lañ tuddee mbaam mi.
Te moom lañ tuddee mbaam mi. Borom mbaam mi it Modou Lo la bëgg.
Ndeysaan.
Waaye gisagunu Modou Lo, rumeur bi dégg naa ko nag. Mais wax dëgg Yàlla gisaguma Modou Lo. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Nee nañ Modou Lo dugal na ci, dugal na loxoom ba joxe fas ak mbaam, fas ak 1 million.
Ah, man kay dégg naa ko, 1 million ak fas ak téléphone. Loolu lan wax de, gisaguma ko de.
Téléphone bi de dégg naa moo njëkk a ñëw sax moom.
Allahu akbar. Yal na Yàlla sàmm.
Amiin waay.
Sàmmal ma sama béy di mi, muusal ko ci làmmiñ ak cat ak musiba ak balaa ak bët bu aay. Yal na ko Yàlla sàmm, sàmm yaayam, yaayi daaraam ji. Wallaahi wal azim. Modou Lo de, loo siré ma ca ndaam, Yàlla na dégg wax ji ndax mu ñëw.
Waaw, dina ko dégg incha Allah. Mais à part Modou Lo, ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi leen ciy wax wala ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi profité ci mbir mi di dugal seen loxo ci coow li, ñi naan envoyé nañ 100 000, est-ce que xaalis boobu lu am la wala lu ñuy wax nii la rek?
Ah, gisaguma ko de, wax dëgg Yàlla. Gisaguma dara de, wax dëgg Yàlla. Man daal Ah non, ñi may dégganteel mooy soppe yi rek ak ñi may ñaax.
Amul kenn ko ci dégganteel tamit? Ndeysaan.
Di ma gërëm rek ak di ma ñaanal, di ma sant. Wax dëgg Yàlla. Waaw.
Sénégal wër ngër këpp ñëpp, wax dëgg Yàlla, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Ndax gis naa seen ay taxawaay. Waaw, ba ci mbokk xale yi, xale bi muy Omar Ameth Ndiaye. Macha Allah, ñëpp wax dëgg Yàlla. Xaw ma ci dara loo xamante ni metti na ma wala ma naqari ma, waaw.
Gannaaw ba nga defee vidéo génnoon wax ay kàddu, ñu coow lu bari dalaat sa kaw. Coow loolu jamono ji, est-ce que fu mu toll mi ngi avancé wala yaa ngi jéem a déggante kilifa yi xale bi ak wala yaa ngi ciy def ay démarches?
Waaw, macha Allah rabbi, macha Allah, wax dëgg Yàlla lépp sedd na, tubaarkàlla.
Alhamdulilah.
Waaw, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Sant Yàlla rek ak di ñaan Yàlla xale bi Yàlla def ko mag ci barke Alxuraan, lafal ko cet.
Amiin waay, amiin waay. Amiin waay.
Ndax man Yàlla yi kese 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 moo tax may def. Man alal taxul may def. Dégg nga, fës nii taxul may def. Yow mi ba gis nga bañ naa ba sonn.
Dëgg la.
Man bëgguma sax yii. Yàlla xam na ko. Ba ma yore sama doom jeex yii yëpp xalaatuma ko ci woon. Sunu borom nag moo ko ci nam. Man bëgguma yii, jàmm ak salaam, jaamu Yàlla, toog sama kër, sama borom kër di sama xarit. Aw ma xarit, dew ma dikku ma, maa ngi sama biir kër toog. Waaye lii nag sunu borom moo ko rëdd ci sama jë.
Ndeysaan.
Waaw, xam naa ko.
Suba bu course maam amoon di nga bàyyi Ameth mu demaat?
Mukk, déedéet. Coow li ma Ba papa Sanokho maa ngi koy jéggalu bu baax a baax.
Sanokho da lay mere de kon. Yow kon boo yëgoon Ameth sax, Ameth du dem ca mbaam.
Barke Sëñ Babacar Sy du dem.
Ndeysaan.
Wallahi wal azim, du dem.
Bu suba bu 4 avril jotaatoon du dem ca course ba.
Moom kay léegi sax dootul demati fenn. Kii de li ma yóbbi atum ren.
Te daara ja rek.
Daara ja rek.
Digganteem ak sëriñ bi ko jàngal, ndax sëriñ bi génn nañ, gis nañ ndeysaan mu def témoignage bu rafet ba ñu bëri sax ci commentaire yi ñu ngi ko ciy gërëm.
Ndeysaan.
Digganteem ak sëriñ bi ak sa diggante ak sëriñ bi nga xam ne moom moo ko yor.
Macha Allah rabbi, lu dafa rafet. Ba ma xamee sëriñ bi ba tey, macha Allah rabbi, lépp rafet. Macha Allah, dara ñaawul. Yàlla xam na ko. Cerno buubu, macha Allah rabbi, koñ bi yëpp moo leen yore di leen jàngal. Xale yi koñ bi yëpp, wax dëgg Yàlla. Ba ci sama doom Mouhamed Dia fa lay jànge. Waaw, borom baax la. Soxnaam baax. Macha Allah, ndijaay xale bi tamit samay xarit lanu. Ñoom Ibrahima, ñoom Siré, ñoom ñëpp samay xarit lan, samay nit lan, waaw.
Waxtaan bi xam naa dañ koy tënk ndax waxtaan bi dafa bëri ndeysaan lu ci kii. Sama papa nag waroon naa ko fay fekk.
Waaw, sama papa xanaa ku ma sant la nag, ku ma gërëm la. Parce que tey gi ci man, yar gi ci man, teggin gi ci man yëpp moom moo ko ci def. Sama baay Babacar Mbaye moo tax ma mel nii tey, moo ma yar si daara. Moo ma yar si daara. Sama yaay soxna Ndey Juuf Mbaye dafa jiitu, moom tamit ma nga dëkk fee Mbaabaleen. Macha Allah, sa Mbaabaleen sama famille kër yaay. Yar yi ma nekk ak ni ma mel yëpp ci ñoom la jóge.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, sama famille yaay famille bu mag la. Mbaabaleen ca taax kaw. Famille bu mag bu ne la Mbaabaleen nga juddoo rek dan lay xam ci yaatu. Sa famille kër maam ñu ne kër Alaaji Bànna Mbaay nga juddoo, dan lay xam ci yaatu. Ma ñëwati fii nag ci kër gi may sëy, kër Souleymane ñaan gën a yaatooti ba raw géej.
Macha Allah.
Kon man lii rek laa xam.
Dëgg la.
Lii rek laa xam. Wallaahi.
Ni nga mën a mel.
Bu ma sañoon sax du ma jël ay micro di wax, ñëpp di ma gis, kenn di ma xam. Bu ma sañoon fi ma nëbbatu rek maay raw sëñ Cheikh.
Dëgg la.
Góor gi ci ruq gi.
Góor gi ci ruq bi.
Man su ma sañoon maay soxna si ruq bi.
Ndeysaan.
Kenn du ma gis, waaye mënuma si dara.
Dëgg la.
Mënuma toroxal nit, mënuma ñàkk kersa nit. Wallaahi wallaahi.
Suñ borom dogal la sa kaw.
Waaw, wallaahi.
Ñu nangu ko ñun ñëpp. Looy tàggatoo?
Waaw, di sant Yàlla rek, di sant Yàlla, di gërëm mbokk yi. Waaw, di sant Yàlla, di gërëm mbokk yi rek. Macha Allah, di sant tamit ki nga xamante ne nii moo feeñal Ameth Ndiaye.
Waaw.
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 Kooku moom moo taxani, moo xamu taal bi ba ci li wañax.
Wax dëgg Yàlla.
Mooy Sekk ndaanaan. Macha Allah, ndaxte ba Ameth Ndiaye jëlee ndaare bu ko bàyyi woon mu dem. Kon du mel nii.
Du mel nii.
Mais Yàlla yebal na ko di ko dama xool ko ne gee mbaam may wangeet.
Waaw.
Mu ñëw topp ko ba fii.
Ndeysaan.
Rafetal lépp nag Sekk. Maa ngi koy ñaanal, di ko sant, di ko gërëm. Ndaxte man xam xaw ma dara. Xaw ma ci yii daara guléet.
Waaw.
Waaye nag Sekk tamit maa ngi koy gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Di gërëm famille bi, askan bi, sama njëkke yi, sama waa koñ bi.
Ndeysaan.
Ñëpp gërëm naa leen. Di gërëm sama tante maam Dicca Gay, sama tante Dicca Gay, sama soxna baay. Ku baax la, ku nu tenir, ku nu yiir la. Sama mag ja ca France it, Bintu Mbaay, ñu naan ko Sooda, di rakk ci Daada Jóob mii. Maa ngi koy sant, di ko gërëm. Sama famille bi daal, Moor Mbaay, ñoom aada, sama seex ñëpp. Di gërëm famille ñoom Ameth Ndiaye ñii.
Waaw.
Bayti.
Waaw.
Wàllu kër ndey, wàllu kër baay.
Ndeysaan.
Macha Allah rabbi, gërëm naa leen, sant naa leen. Parce que ku ci nekk rek delloo nga ma njukkal.
Waaw.
Dëgg Yàlla, ginnaaw li fi jaaroon lu xaw a ñagas ñagas li. Macha Allah.
Lépp loolu lu ñu fàtte la sax, fàtte nañ ko.
Fàtte nan ko, ndeysaan, fàtte nan ko.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla gën a rafetal lépp. Barke alxuraan.
Mbokki internet yi, muy loo xamante ni lu mënul woon a ñàkk la ci diggante Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, ndax loolu la ñu xamee. Course mbaam mi nag nekk na loo xamante ni lu historique la, ndax 2004 lañ ko commencé ba léegi, suñu papa Père Sanokho di ko def, ndax waaye 2025 bi ci la suñu borom dogal lii ba Ameth Ndiaye dem ci course mbaam ma jël ndaare, waaye tamit jël pay. Jël pay nag mooy yóbbu bës bi. Waaye dañoo ñëw ci kër gi tamit fekk fi suñu yaay ji, ah ndeysaan, waxtaan ak moom ci kàddu yu dal. Ñu fekk fi sëram tamit, ah Daado, maman Daado, maman acca bismillah.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di nuyu àddina. Kii sama rakk la, Awa.
Ndeysaan.
Li mu wax rek loolu laay wax, ma ci teg dara.
Ndeysaan.
Nit ku dal, nit ku teey, nit ku baax, ku yaatu. Fii ñi fi ne ñëpp ay doomi jàmbur lañ. Ñëpp la téye, ñëpp la kii boot. Béy di mii jour ba mu fi njëkkee ñëw, dama fii lañu toog.
Ndeysaan.
Mu ne tëll def bes, takk daal yi ba mu dëgër, mu ne tëll rek, ma ne ma ay waay Awa, kii kan la? Mu ne ma kii sama doom la. Ma def ko sama xol.
Ndeysaan.
Bu ma gisee lu rafet ma xool.
Boobu ay yan année la yooyu?
Loolu yàggul noonu, Awa.
Boobu Ameth Ndiaye ay ñaataat la war a am?
Loolu yàggul, xam naa ay un an rek, at.
Ah.
Yàggul noonu.
Ndeysaan.
Waaw, fii nag yàgg na fi kër Awa gi, ndax am na 10 at.
Ndeysaan.
Kenn fekk ko fi.
Waaw.
Mook Awa ak jëkkëram ju baax ji mu wax léegi, Abuja. Jàppale ko, ku fi Awa yor bëgg na ko. Kon moom mii lu baax rek lay am, ndax nit ku baax la, di taalibe, xamul lu dul jaamu Yàlla, doylu nag, dara dara fukkul bëtam, nit ku doylu. Man nag dama ko bëgg ndax baaxam. Su ma toogee ma ko gisu sax du ma am jàmm. Moo tax ma añ ba pare na xaaral ma dem kër Awa. Mais ku baax la daal àddina. Maa ngi wax ñëpp.
Naka ngay dund ak Ameth Ndiaye ba nga ñëwee ci Ameth Ndiaye bu fi doog a ñëw, naka la Ameth mel tey? Boo ma doon décrire Ameth Ndiaye ak gone gu mel nan la?
Ameth doo ko boo dikkee fii aw na nii. Lépp mi ngi ci fas yi, mi ngi ci mbaam yi. Ñoom rek la bëgg.
Daa bëgg jur.
Lekk gi sax dañu naan ko Ameth doo ñëw lekk, mu ne déedéet xaaral. Léegi nii bi ma yow egsee laa ne ko Ameth, mbaam mi lu tax nga doon ko faj? Mu ne ma dafa daggoon, ma jël eau de Javel bi di ko faje. Bi ma koy faj nag mu wéq ma, ma ne ko eau de Javel baa saf.
Waaw.
Moo tax dafa saf. Mais xale bu Yàlla bëgg la nag.
Ndeysaan.
Xale la mais borom baax la, dafa am may. Coow li nag bëri na. Mais sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Yàlla na lépp sedd.
Ban sa kàddu gu mujj lu muy doon kon?
Di ñaanal Ameth Ndiaye mi ak ndeyam ji Awa Mbaye, Yàlla bàyyi ko doomam ji. Di ñaan àddina sépp nag ñu jàppale ko ci Ameth Ndiaye ba fi mu bëgg a àgg mu àgg fa. Tey nag lu ñu mën lu ñu def suñu jëkkër jee tax. Abuja nit ku baax. Awa daal bëgg naa mu am jàmm, na ko àddina sépp ñaanal jàmm. Jàmm rek lañ bëgg mu am ko ak Ameth Ndiaye. Jërë ngeen jëf.
Waaw, may gërëm nag Duwa Diallo, papay Ameth Ndiaye. Duwa la tudd, ñu naan ko Mamadou. Borom baax la te wax ju neex sama xol bi, ju sedd sama xol. Moom la ma wax.
Ndeysaan.
Te bu doon keneen dina def neneen. Mais moom gën naa seral lépp. Ak maamam ju ñuy wax maam Diop.
Di maamu Ameth Ndiaye.
Di maamu Ameth Ndiaye ak papam ju ñuy wax Thierno Diallo. Ñu baax a ngi noonu. Ci suba ba tey ay mbokkam lay wax, lépp neex. Lépp sedd guy. Ñu réeroon gindiku. Ñu meroon meddi. Sénégal wër ngër këpp laay wax. Macha allahu rabbi, ndey daara Ameth Ndiaye ak mbokki Ameth Ndiaye lépp rafet na.
Alhamdulilah.
Ci wàllu ndey, ci wàllu baay. Man nag maa ngi dellu di jéggalu ñëpp, di baalu àq ñëpp. Waaw, tey tuum nag ku ma tooñ wala ku ma ku la koo xamante ne awam def na dara la nakari, jéggalu naa la, baalu naa la àq. Maa ngi jéggalu ñëpp. Lii nag sama nature la.
Waaw.
Waaye maa ngi jéggalu ñëpp, di baalu àq ñëpp. Waaw, di kontaan ci yow.
Kontaan nañ bu baax.
Ñu koy ñaan.
Modou Lo, waaw.
Modou Lo.
Le roi des arènes.
Ndax Ameth Ndiaye mi da koo bëgg.
Waaw.
Di ko bëggee nag fu mu toll. Mu am si moom torop.
Waaw.
Yëg-yëg gu àgg ci xolam. Kon nag Modou, Ameth Ndiaye ngi lay xaar.
Ok, Modou Lo, gis nga lii rek dafay wane ni rek Sénégal am na ñu mel nii ñoo xamante ni ñuy dox ci social, ñuy dox ci lu baax te séntuwuñ ci dara, lépp Yàlla.
Suñu maman Awa dañ koy jaajëfal bu baax a baax. Wax di wax ni soppe yi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg jàppale ki nga xam ne moom mooy Ameth Ndiaye, jàppale ko ci mbaam mi, waaye jàppale itam sëriñu daara bi, jàppale képp koo xamante ni rek bokk nga ci mbir mi, da ngay woote wala da ngay yónnee ci 77 227 87 07, 77 227 87 07 mooy numéro bi nga xamante ni mooy bu baax bi. Jaajëfal nañ ñëpp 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 ci fa mu commencé ba fa mu yem, waaye tàmbalee ko ci suñu papa Sanokho ak chaîne bi ni mu demee yëpp, Ndanane TV, ñëpp ñu ngi leen di bëgg, jaajëfal leen bu baax a baax, jox leen dig daje ëllëg ci seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.